Aywa, Ousmane Sonko nag moom, Cour suprême da ko neenal ci mbiram diffamation boobu nga xam ne dafa dox digganteem ak Mame Mbaye Niang ci coowal Prodac.
Ay Soxna Fati, président Cour suprême déclaré irrecevable exception d'inconstitutionnalité boobu nga xamee ne ay avocat ñoo ko soulevé woon. Loolu tax ba mu confirmer condamnation bu cour d'appel bi mu teg ci ndoddu Ousmane Sonko, waaye annulé arrêt bi nga xam ne ci contrainte par corps bi nga xam ne moom la juge bi tegoon ci ndoddam. Ci loolu dañuy teewlu explication avocat bi di maître Ciré Clédor Ly bi audience bi jeexee.
Décision bi ñu rendre tas na yaakaar yi, tas na yaakaar yi, wante jeexalul sunu doole. Li mu tasee yaakaar moom moo di que na nga xamee ne que ñun nañ ko gisee woon ak kii nga xam ne que moom moo représenté société bi, muy avocat général bi, dégg nga, wane nañu ne que dañoo jalgati yoon et que atte bi kon boog ñu jàpp ñu dëggal la nga xam ne loolu la ñu atte woon ci maanaam cour d'appel de Dakar. Léegi nag, lii nga xam ne que war nañ ko mën a retenir moom moo di que buur dafa bari doole, buur xeex ak moom yombul.
Aywa, Cheikh Tidiane.
Voilà, moom ngeen doon déglu, avocat maître Ciré Clédor Ly doon dellu si ci ndogal boobu nga xamee ne le Cour suprême jëloon. Ñu wax ci Fati ci candidat bi di Thierno Cissé. Moom fi mu nekk nii ma nga ca loxo division des investigations criminelles. Démb la ñu ko jàpp ca Conseil constitutionnel. Léegi nag, procureur de la République près tribunal de grande instance hors classe bu Dakar moom la ñu ko bàyyee jamono ji. Li ñu koy toppee nag mooy fraude ci wàllu parrainage bi, teg ko ci disposition article L57 alinéa 8 ak L91 ci code électoral. Moom nag ay liste député yoo xam ne du ay député moom la andi woon démb fële ca Conseil constitutionnel la, soxna Fati.
Aywa, ñu wax itam ci candidat bi di Thierno Cissé. Moom nag jamono ji mi ngi ci loxoy procureur.
Waaw, Thierno moom lañu doon wax sànq, Fati, yoon teg ko loxo. Moom bokkul nag sax ci juróom-ñeent yi nga xamee ni, juróom-ñett yi nga xamee ni invalidé nañ leen démb fële ca Conseil constitutionnel, ci mel ni Cheikh Alassane Sène, Abdou Khadre Sané, Amidou Thiaw, Alpha Thiaw, Abou Nguet, Ibrahima Sall, Cheikh Dieng, Mouhamadou Fadel Koné. Li ñu leen di dàqee nag bokk na ci attestation de caution bi nga xam ne yoruñu ko, ay doublon wala sax fichier inexploitable. Bassirou Diomaye Faye, Abdourahmane Diouf, Aminata Touré, Mame Boye Diao, ñoom second tour la ñu leen yóbbu. Ndongo Ndiaye moom dafa mujj désister. Dañuy teewlu yenn ci réaction mandataires yi nga xam ne ni ñoo nekkoon foofu te Conseil constitutionnel ci micro Maymouna Ndiaye ak Alioune Diagne.
Li des ci élection yi mooy ñun, comme liñ ko waxee sànq avec notre staff, dinañ ci bokk ci nii wala ci nee, parce que dëkk bi foog mu changer. Njàqare bi gis nañ fi mu toll, nit ñi sonn nañ. Par conséquent, on va à tête reposée regarder la meilleure option pour le pays en 2024.
Ay nit ñoo xam ne am nañ carte d'identité, ñu bind ci inscrit électeur lañ, mais boo ko dugalee tey jii ci fichier bi, fichier bi ni la xamuleen. Te ñun yëguñu ñu bëree bëri ci ñoom, te loolu day poser problème ci élection yi, ndax ñii ñuy wax fichier introuvable, ku ne ci ñoom ngee carte d'identité. Donc su demee di voter ji, dañ naan ko fii du sa bureau de vote, parce que génn nañ la ci fichier bi te yëgoo ko. Au-delà de affaire parrainage yi, Conseil constitutionnel dafa am intérêt lijjanteeg daaf ce nombre là boo xamante ni ay personnes nee nañ xamuñu leen, gisuñu leen, nekkuñu ci fichier bi, te koo laal ci ñoom dina ne la voté woon na ci législative. Mais loolu du problème bi, donc du excuse bi, mais ñu ngi ciy liggéey, incha Allah. Ñu ngi wax ñëpp ni leen jarul jaaxle, ndax li ñu war a changer bariwul, bariwul, dinañ ci def lu ñu mën, incha Allah.
Ñun, avant ñoo déposer sax, avant ñoo déposer le 24 décembre suñu candidature, on a eu un stock suffisant pour parer à telle éventualité. Donc on a travaillé sur ce scénario parce que gis nañ pléthore candidature yu am. On s'est préparé naturellement à ce qu'on puisse avoir des doublons externes par rapport ak contrôle parrainage bi si on n'a pas une bonne position. Et bon, si scénario boobu ñu travaillé te on l'a simulé maintes fois, scénario boobu ñu travaillé Bon, je peux dire alhamdulilah, scénario boobu nañ gis parce qu'on s'est retrouvé à la 74e place, ironie du sort. Donc on a travaillé sur ça. Donc pare woon nañ éventualité boobu pour mën a ñëw régulariser parrainage yi bu fekkee am nañ doublon externe yu extraordinaire.
Alors, Conseil constitutionnel nag dina wéyal liggéey bi tey jii fële ñu fay xaarandi Bougane Gueye Dany, entre autres Aïda Mbodj, Ousmane Sonko mandataire am ak Thierno Alassane Sall bokk na ci ñi xam ni tey jii war nañu saytu seeni parrainage ndax baax na wala mat na wala déet. Sànq ñu ngi leen doon wax ci décision bi nga xam ni Cour suprême jël na ko démb ba mu rejeté recours Ousmane Sonko boobule. Dañuy dem ca Ziguinchor fekk fa Lamine Ba nag ngir xool dëkk boobu nga xamee ni moom moo fay maire bu nekk fiefam, nan la ñu accueillir décision boobule. Lamine, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Cheikh Tidiane.
Voilà Lamine, naka la Ziguinchor accueillir décision bu Cour suprême bi nga xamee ni daanaka ay experts yu bari nee nañu la koy dàq ci élection présidentielle yi?
Waaw Cheikh Tidiane, àndandoo ak militant yu Ousmane Sonko démb daanaka bëccëg bi yëpp seen xel ngi woon Dakar, la nga xam ne nag moo ngi doon xewee ca Cour suprême. Démb nag ñu amee fanaane naqar bëgg la ñu def ak mettit, ndaxte am ñi nga xam ne jéem nañ jokkoo ak ñoom démb ci guddi ginnaaw bi mbir mi amee. Waaye nee nañu mbir mi metti na leen bu fu metti yem, waaye tamit bettu leen, ndaxte nee nañu fii la nekkoon jubluwaay bi, ndaxte mbir mi ñoom seen xalaat lenn lañ ci doon jublu mooy fexe ba écarté ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko ci élection présidentielle bu février 2024, moom mi nga xam ne jàpp nañ ne jamono ji moom mooy leader opposition bu Sénégal. Waaye nee nañu loolu bett na leen, bettu leen, ndaxte xamoon nañ ne fii la pouvoir bi jublu ngir tere Ousmane Sonko mu bokk. Waaye nee nañu mbir mi duñ ko seetaan, te jàpp nañ ne li nga xam ne mooy taxawaay bi nga xam am nañ ko bu yàgg ba léegi ne Ousmane Sonko dafa war a bokk ci élection présidentielle bi, nañ ko wéyal ba li nga xam nag moo di ndam bi nga xam ne nam nañ ko am, nee nañu ci février 2024 ñu am ko. Waaye nee nañu lii nga xam ne xew na démb ci Dakar ak ni procès bi demee, ñëpp xam nañ ne daanaka mbirum politique dara moo ko lal ci ginnaaw, bëggoon faagagal ki nga xam nag moo di Ousmane Sonko mu bañ a bokk ci élection présidentielle bi. Waa Pastef nag xam naa ñàkkul ne xëy na ca waa ex-Pastef ñàkkul ne xëy na dana am ay communication nañ ko def Ziguinchor, nañ ko bàyyi xel. Waaye jàpp leen ne ñu bëri ñu bëri démb ñu ngi doon seen xel woon Dakar. Am na sax ñi nga xam ne ñoo ngi waxtaan ak ñoom, ñu ngi ne démb mënuñoon def dara, seen xel yëpp a ngi woon la nga xam jamono ji li doon xew fa nga xam ne moo di Cour suprême. Daanaka mbir mi xaaju guddi daanaka la décision bi daanu. Waaye Ziguinchor tekk tekkaaral lañ fi nemmeeku, daanaka loolu di wane naqar bi nga xam ne àndandoo yu maire bu Ziguinchor am nañ ko démb ci décision bi nga xam ne Cour suprême rendre na ko. Waaye nag nañu suivre li nga xam ne moo di évolution situation bi. Tey nag dal la Ziguinchor yeewoo ak tekk tekkaaral.
Jërëjëf Lamine Ba, ñu lay jaajëfal ci information yooyu nga ñu jox depuis Ziguinchor. Fati, dañuy wax ci wàllu tàggat yaram ak open press bi nga xamee ni moom démb fële ca Diamniadio, ca dalluwaay gaynde yu Sénégal yi. Ñoom nag fi mu nekk ni ña ngay woo supporters yi nag ñu booloo jàppale leen ngir ñu fexe ba mën a rééditer exploit bi nga xam ne defoon nañ ko fële ca Cameroun. Dañ ci teewlu ñenn ci ñoom ci micro Abdourahmane Abdou Diouf Diagne plutôt ak Ahmadou Bamba Samb.
Parce que dañuy dem pour loolu, parce que compétition la, parce que bee paase Sénégal moo ko jëloon, dañuy dem encore une fois pour jël ko, parce que rêve ñëpp la, peuple sénégalais. Ñun tamit bëggaat nañu encore une deuxième trophée, parce que voilà, Sénégal moom jaral na lu ne bu ñu solee maillot bi, bëgg nañ jël trophée yi nekk ci monde bi yëpp, parce que loolu mooy suñu souhait, loolu lañ bëggal supporters yi. En plus équipe bi mi ngi fi, amul dara lu manqué, dañuy continuer travailler ak coach bi physiquement, mentalement, et dem Côte d'Ivoire, dem xool xool lu ñuy am. Incha Allah Yàlla baax na, parce que ñu ngi liggéey pour loolu.
Ismaïla Sarr. Coupe d'Afrique des Nations bi di tàmbali 13 ci weeru janvier bi.
Équipe nationale bu Sénégal ci altine bi nag dina amal jongante xarito ci digganteem ak Niger lay doon fële ci stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio, Soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, mu nekkoon xibaar yi fii lañ koy yemale ba altine incha Allah ci beneen numéro. Ma nuyu Souleymane, yegg si na ci plateau bi, moom lañ fas yéene àndal ci jàngat bi. Souleymane, maa ngi lay nuyu.
Soxna Faty, maa ngi lay fay. Di nuyu El Hadj Malick Diaw, Chérif, équipe technique bi yëpp ak mbokk téléspectateur.
Jërëjëf Souleymane, ñu ngi lay fay itam, di am mbégte aljuma bu jot ni ma koy waxee ci wàllu koom. Ci kanam daañu doxantu ca Jaba le marché, nga xool nag diggante ceeb bi, riz indien, mburu mi ak itam gaz bi. Mu mel ni ñetti ma tudd yooyu yëpp yu am solo la ci réew mi. Ñu dem seeti Chérif ci yéenekaay yi ak la ñu xëyee ñaareelu pàcc bi, c'est tout de suite.